Waaw, salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp. Waaw, Eva Solution génn na àdduna. Waaw, su ngeen gisee nag maanaam affaire bi metti, man mu may touché trop, parce que Eva man la njëkk a waxal, Eva man la mujj a waxal. Eva Solution ba ni muy génnee àdduna daf ma envoyé ay vocal. Bu ngeen xoolee moom laa doon tëj micro bi doon déglu ak Serigne Babacar Sy. Xam nga sax mënuma koo teg ndax lu bari sax famille dan ma koo ñaan. Am na ñuy war naan Eva dafa feebar, feebaru de, dara jotu ko, dañu ko liggéey, korte lan ko sànni. Man Eva Solution maa ko doon boole koy faj. Barke Serigne Babacar Sy, tànk yi solu ndox di bëtt di xeli, mu ëmb ba am 7 mois, tey lay doog a gaañu. Doom ji dee ci biir, doom ji sax dañ ko mujj génnee. Xol dañu ko sànni korte, tànk yi di bënn di xelli, di bënn di xelli. Man maa ngi ay audio évasion, mën naa leen koo tegal directement. Maa ngi ay audio, maa ngi ay audio ay sëriñam muñ moom ci boppam, ba sëriñu ma ko boole sax mi moom ay sëriñu boppam. Maa ngi ñoom seeni audio ñuy wax nin leen def ak nan lañ ko defee ak Serigne Babacar Sy. Mais comme que génn na àdduna, foog naa sax jërul teg, jërul teg, billaahi jërul teg, jërul teg. Maa ngi lépp. Yéen xam ngeen ni ma mel ak Eva. Eva mii xam ngeen ni ma mel ak moom. Lépp lu ma leen wax ci dese bii, tëdd leen ngeen nelaw. Fii man maa leen fi njëkk a annoncé ne Eva dañ ko liggéey, mi ngi hôpital. Man maa leen ko njëkk a wax. Waaw, lu ma leen wax ci Eva Solution dëgg la. Man Eva man rek lay waxtaanal, man lay wax léppam, lépp lu ma leen wax ci moom dëgg la. Léegi laa coupé ak benn frère am, léegi laa coupé ak ñaari frère am, léegi laa coupé ak ñoom. Man lan doon ñaan, nee nan ma ñun xam nañ sa diggante ak Eva, xam na ne tamit Eva yow la mujj a waxal, te xam nañ ne Eva kàddu yi ngeen si xam nañ ko ndax man maa téye téléphone yi. Mais ñi ngi lay ñaan rek boo ci defee live nekki ah ñun ko lu waay def ñu xam ne li ndogal bi dal suñu kaw nangu nanu ko. Mais xam nga kay lu may bañ, Eva daa feebaroon, Eva daa cancer, Eva feebar bi la amee woon. Man Adama maa leen koy wax, amul benn feebar, amul benn médecin buy génnee certificat médical ne feebar bi kat moom moo tëral Eva Solution, lii moo ko rey. Déedéet, dañu ko liggéey sànni korte, dañu ko liggéey sànni ko korte. Korte baaxul, am na num lay jàppee, dalay jàpp ba ni ngay deewee. Ñi xam korte dëgg-dëgg xam na ne Eva Solution korte bu jàppee doomu aadama deegu bon la lay rey. Korte baaxul de, dafa bëri ay façon nag, dafa bëri ay façon. Am na benn gel bu nekkoon bu xeesoon nii te nekkoon ci TikTok bi, dëkkoon Milan, te ngeen ko doon dugal fan yële, damaa xamul nu mu tudd. Kooku loolu lañ ko def, kooku la même chose, la même chose. Te ki ko def Milan la dëkk, kooku sax du Sénégalais ki ko def. Ñoom ñaari doon liggéeyandoo ci affaire oto. Lii lañ def Eva Solution, rey nañ doomu jàmmoor ji, yóbbu nañ ko, yóbbu nañ ko, yóbbu nañ doomu jàmmoor ji. Eva li ma yor ci ay audio du jeex. Su ma duggee su ma diction ak moom, su ma ko tegoon fii ngeen bàyyi àdduna. Mais xam nga lu may bañ après, waaw message yi de moom ñëw na, ay waay Adama waroon naa bañ a teg audio yi, waroon naa bàyyi mu sedd comme que dugg na àdduna. Xam nga man moom, man moom xam ngeen sama jikko, lépp lu ma wax ak Eva Solution mi ngi fii. Sëriñ bu Eva mën a waxal mi ngi fii, audio bu Eva wax ak sëriñ mi ngi fii, lépp maa ko téye. Eva Solution dafa mel ne deewam gii dafa jël lépp dénk ma ko, ndax man audio yi ma mujj a yónnee barki démb la, dat beeg yëpp a ngi ci. Audio yi ma mujj a yónnee man barki démb la. Loolu moom moo tax may xalaat loolu di jooy. Su ma ko dégloo damay jooy. Te moom Yàlla defoon mu bëgg ma ndeysaan. Lu ñu wax mu ne boos taaliba Sëriñ Babacar bi, taaliba Aboubacar bi, ah yow sëñ Babacar ñu boole. Non, nit ku baax a ngi nii.
Nit ku baax mooy Eva Solution. Nit ku xam diine. Musa wax lu ñaaw, musa def lu ñaaw, musa topp nit naan ko dangaa cereeg sa xeesal baaxul wala li ngay diwoo baaxul wala dangaa nangam. Au contraire, sénégalais yee ko amal àq. Ñoom noo ko doon xas, lu ne ñu wax ko ko, lu ne dégg ngeen ko ñu wax ko Eva Solution, ndax benn nit amul luñ ko waxul ci àdduna bi. Ñooñu ñooy ñëw sama commentaire yi tey naan Eva Solution rip rip. Tey 40 000 personnes ñi ngi may seetaan. Mi ngi mel ne maa bokk ak Eva ndey ak baay. Déedéet, parce que danoo xam sama digganteeg man. Li tax ànd am solo. Man ba Eva génnee àdduna, ñaata appel laa jot? Ñaata appel ci àdduna bi? Jessica moo ma njëkk a woo, ma gis ay appel yu bari. Moo tax gis nga nit sàmm sa digganteeg nit dafa am solo. Nit ñi xamee la benn nit dafa am solo. Looloo tax 40 000 personnes yi ñëw di ma seetaan, parce que xam nañ ne Adamo rek moo mën a taxaw wax ci Eva loo xam ne nii kenn du ko dindi. Billaahi, ku ne mën nga live, mais lii nii nekk ci live bi nii, man lan ñëw pour déglu si, parce que xam nañ sama diggante man ak Eva. Nii la kaa bi demee. Xam nañ suñu diggante ñun ñaar. Eva ba muy nekk hôpital di jooy, ba mu njëkkee dem liggéey bi sonal ko, la ma woo: "Boos, boos, na nga def?" Ne ko maa ngi si jàmm. Mu ne ma danu maa liggéey, danu maa sànni kort, sama tànk yëpp yàqu na, ñu ngi bëtt di xelli. Sëriñ bu ma woo la même chose nga may wax, jaaxle naa, maa ngi nii hôpital. Eva tëdd na hôpital ay semaine day nelaw, yeewu sax mënu ko. Ay semaine tëdd na ko hôpital, mënut a yeewu. Barki alxuraan karim, man maa doon sacrifier, man di jël sama ay nit di ko booleeg Eva Solution pour ñu koy ñaanal. Moom tamit mi ngi doon dem def ci côté am. Waaw, ndax fu mu mas a dem ñaan lu wala ñu wax ko dara, man maa ngi audio bi. Mais Sénégal dafa naqaree wax. Boo waxee ñu ne waaw da koy jiiñ. Jiiñu ma ko kenn, waxuma turu kenn moo ko liggéey, dama bëgg mu leer. Waxuma turu kenn moo ko rey, mais génnul daal ci ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi ak ñi nga xamante si nii ñoom ñoo ko kii. En tout cas daal korte la nu ko sànni, korte bi moo dem ba rey ko. Feebarul, cancerul. Lii laa leen jox ci information. Amul benn feebar bu ko dal. Korte la nu ko sànni, muy bënn tànk yi, di neewi, di gonfale, di gën a avancé, di gën a avancé, di gën a avancé, di gën a avancé ba mu génn àdduna. Lii la. Nit ku baax la. Non, nit ku baax dem na. Eva Solution, nit ku baax dem na. Waaw, Eva Solution mi, non mais ku baax la. Billaahi, dem na ba mu jàgg man ak moom sax seqatun publicité. Tabaski day ñëw, boos, xoolal sa Wave, yónnee naa la ci 500 000. Boos, may naa la 1 million, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Boos, jëlal lii. Publicité sax demuñu ba seqati ko. Danoo dem ba nekkoon ay frère. Xam nga kuy dem ba li ko dal mu la koy wax, yéen ñaar mu lay wax nga koy wax, mu secret yu bari mu ngi ak man. Mu waxoon ma ko avant muy gaañu. Man li ma xam dafa bari de. Saa yu ma génnee di communiquer ci nit, jàpp leen man lu ma wax rek nit kee ko wax. Man duma fenal nit. Su ma ñëwee ne leen nit kii sama nit la, wax leen ci moom lii rek, jàpp leen, bu leen dindi. Waaw, man sama nit ñi xam naa leen. Eva mi ku baax la, defar rek ko tax a jóg. Ba ma fi defee vidéo ci Diva Saliou ak engagé, dafa woo ne ma noo boos, rafetalal, rafetalal rek, ñaar ñuy ànd, ñaari diggante ñooy tàqalikoo. Waaw, defal vidéo rek nga arrangé waat. Waaw, nga ne leen ànd mën naa am, tàqalikoo mën naa am, mais nay rafet. Diva Saliou jigéenu kii la, engagé la, kii rakkam la, léppam la, engagé tamit kiyam la. Xoolal nu mu gën a rafete rek nga defee ko noonu. Lii de la ma coowul engagé kii, lii la ma wax ak Diva Saliou. Parce que Serigne Babacar Sy, defaatal beneen vidéo nga wax ci engagé ak Diva Saliou, nga ne leen ànd nan ànd bu rafet. Waaw, même bu tàqali ko amee nan continuer di rafet. Waaw, ñu génnee ci wax yu ñaaw yeeg wax yooyu. Comprendre nga? Lii la ma mujj a wax ci ñaar ñoom ñaar ci seen coow.
Bébé bi dañu ko génnee, yéen ñi may laaj bébé bi dañ koo mujj génnee, dañu koo mujj génn quoi, génnee nañ ko. Waaw, teraanga rek la jëriñ nit ak kóllëre. Xaw ma nag jëf ji bon ji kan moo ko def, mais dina ko layoog sunu borom. Ay mbokkam nag aka ñoo gëm Yàlla. Frère am léegi laa coupé ak moom, aka ñoo gëm Yàlla. Frère am ñoom ñëpp seen mbokk yi ba ci ki gën a mag ki gère communication bi jot naa ko. Ñu gëm Yàlla lan dan ma doon ñaan sax pour ma bañ a live, mais xam naa munta ñàkk ndax yéen ñëpp ak may xaar, yéen ñëpp a ngi bëgg maanaam ma wax leen, wax ak yéen, wax Sénégal yi ndax ni ma mel ak moom. Mais barke Serigne Babacar Sy nee nan ma xam nañ sa digganteeg Eva, message yépp ñu ngi ko yore yow ak Eva, yëg nañ ni mu mel ci yow lépp looy keroog ba mu nekkee hôpital ba ni ngay waxee man nga jotoon téléphone, man la la boole loon. Waaw, ne ma xam nañ lépp. Mu ne ma ni ñu lay ñaan mooy sax live bi, te ñoom ñu ne ah bàyyi nañ lépp ci loxoy Yàlla. Yàlla mooy jël nit, Yàlla mooy yóbbu, mooy sàkkaate. Ñu gëm Yàlla lan daal ay mbokkam, ñu gëm ne tamit lii dafa war a am. Coupé naa ak ñoom téléphone sànq. Man Eva ma présenté ay mbokkam, Eva man moo ma présenté grand frère am, te ba muy nekk hôpital affaire bi sonal ko la ma ko présenté. La munta yor ay téléphone am jël ci téléphone grand frère am di bindanteeg man. Mais c'est normal parce que yow nit ki génn àdduna mu bettee la nii. Te Eva barki Démo Njaay rek message na ma, maanaam Eva man su ma dégloo sax vocal yi ñu doon waxtaan man ak moom rek loolu sax damay jooy man kese, même bu dul live man rek mën naa toog di déglu samay vocal, déglu Eva li may yónnee, may déglu voix wam di ko dégg man rek mën naa jooy. Loolu kese àdduna dara juru fi yenn yi. Waaw, tous les épreuves man maa ko yore, man maa yore épreuve yépp, maa yore lépp. Eva wax may dégg, maa yore wax ay sëriñ wax may dégg yu mag ci dëkk bi. Waaw, waxuma dulkat yi nag, ay sëriñ ñu moom ay sëriñam wax may dégg. Mais nit ki bu génnee àdduna li muy gën a soxla moom mooy ay ñaan, parce que yonent bi bëggul nit ki génn àdduna sax dan loolu dañ ko xaw a araamal ngay jël ay audioom, man la mujj a waxal, man la mujj a kiyam, di teg ay audioom ak yooyu. Noonu li mu soxla ay jàng alxuraan, wàccee ay kaamil, ku ko mën a ñaanal nga ñaanal ko, lii la soxla. Mais soxlawul ay détails, ay audio bi moo ko waxoon, man la waxal lii, audio baa ngi nii, déedéet. Moo tax sax nekkuma fi di teg. Mais xam ngeen ne Adama ni mu gaawee ci tegi audio, barke Serigne Babacar Sy, déegee tax rek, déegee ko laajul rek. Mais bu doon yeneen kaala Eva Solution di dund, ràjj laa koy def ci écran bi. Man maa fi njëkk a génn communiqué na dañu ko liggéey, coow li bëri lool. Booba Eva wax na ma ci même jour la ma wax, ma dugal vidéo bu rek pour bu dara xewee ñu xam ne Yàllaa ko dogal. Tey nag lii ñëw na, damaa defoon vidéo doon alerté ne jàppale leen ko, defaatuma fi live ne Eva Solution sonn na lool, dimbali leen ko. Defaat naa fi live man avant vidéo bi, waxaat naa ci sama live man ne Eva Solution de sonn na trop man mii. Léegi nag fii laay yem ak yéen parce que dëjub jàmmoor lii du buzz, information la ak di wax sama digganteeg Eva Solution ak colère bu nu séq. Mais lii du buzz, live booy wutee buzz di def ay panel di wax rek, fii du live fu détail.
Jëluma kenn nag mu yëg naan siggil ndigaale ku baax la woon, déedéet. Yéen a ko doon xas ci commentaire yi, man du ma naafiq. Amul ku may yéegal sama live bi nga naan ay waay naka Yàlla yërëm, déedéet. Yéen a doon xas Eva di ko wax lu ñaaw ci internet bi, di ko yekk lu bon, ma ciy teg sama bët. Les mêmes personnes ñoo naan Rib Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Du ma jël kenn, jëluma benn naafiq sénégalais, ñoom ñëpp a yem. Yéen ñëpp tout 40 000 personnes yëpp ñu ci bëri ci naafiq yi leen bokk. Ñoo daan commentaire lu bon ci Eva, naan ko dàngi nag, naan ko ay waaye yow bëgguma cee jaar sax ndax génn na àdduna. Jëluma kenn sama live ma nekk ko taal di wax sama kóllëre ak moom ak li mu ja wax. Waaw, amul ku may jël, du kenn ku may jël mu naan si gindigaale. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yeexe ñu. Waaw, incha allahu rabbi. Waaw, Yàlla fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na ko Yàlla jël dox ko ci teg ko ci loxoy Seyduna Muhammad, mu teeru ko bu dugal ko àjjana. Bu dee Yàlla xol bu rafet lay fay, dina dem àjjana de. Eva mu sa wax nit lu bon, mus sa xas benn jaaykatu diw. Yéen mas ngeen a gis Eva di xulloo comme ni nga naan Maam Ndiaye Savon Fanta Mbuub, Maam Ndiaye Savon Mami Cobra. Mas ngeen a dëgg Eva si di soog diw? Moom lépp da koo jël wekk ko ci sëñ Babacar rek toog. Billaahi munta wax sax, xamul moom yooyu la xamul, moom xamu ko, xamu ko de, xamul yooyu, billaahi xamul loolu, xamul loolu moom. Te lu ne wax nañ ko fi, xas nañ ko fu ne. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Salaamaaleykum wa rahmatullah.